Ne kaddu gi nga xam ne yëkkati na ko foofu la ca Casamance. Mu bëri ñoo xam tey jii dafa mel ni ñuy instrumentaliser coow li nga xam nag moo am foofu la ca Casamance à des fins politiques wala comme ni ma ko mën a expliquer. Mu am ñoo xam si mbir moom xëy na Ousmane Sonko tuddul seen tur, mais gis nañ seen bopp bu mu jar leen def li nga xam ne nag moo di vidéo di mel ni ku nekk Ousmane Sonko daf leen di menacer pour yóbbu leen fële ca kaso. Mën naa jël exemple ci kii nga xam ne nag moo di kaawu Cheikh Yérim Seck. Nan nga mën jàngatee discours bi nga xam ni Ousmane Sonko jël na ko di mettre en garde ñenn ñoo xam ni dañoo bëgg instrumentaliser coow li nga xam moo am fële ca Casamance? Jël na sax exemple ci affectation ki nga xam nag moo di général Kandé fële ca New Delhi ak angle de traitement bi nga xam ni yenn ci presse bi defoon nañ ko.
Xam nga Cheikh Yérim, li ma wax sànq rek, Cheikh Yérim, xel bi lu mu ko digal mu def. Moom xel bi lu mu ko digal mu def nag am na lu ci topp. Xam naa ku dem déglu woy bi di nga xam lan moo topp ci xel bi lu mu ko digal mu def. Li Sonko def ak moom li mu def dafay mel ni Sonko ne xaw ma lan ni ñu ko doon waxee xale. Maa rëdd sama rëddu baay, xaw ma sama rëddu baay gi nii. Boo ko rombee xaw ma lan xeex bi commencé rëdd. Comme Sonko dafa ne ku ñeme def, ku ñeme wax li nga waxoon waxaat ko. Moom mu génn ne la ma waxoon ñeme na cee delluwaat. Mu doon benn mbir bu enfantin. Juste parce que bëgg nga wan nit ñi ne da nga am fit, wala bëgg nga wan nit ñi ne yow la Cheikh Yérim Seck, wala bu ñu la tëjee dara dal la ci. Ñoom ils ont un problème avec Ousmane Sonko. Ñun leur problème avec Ousmane Sonko, ça nous concerne pas. La personne d'Ousmane Sonko, ça nous concerne absolument pas. Ousmane, il a ses avocats, il a vraiment ses conseillers juridiques. Xam na peut-être nu muy régler ñoo xamante ne ci kawam la ñuy dal. Mais un souci avec l'État du Sénégal wala benn mbir boo xamante ne dafay menacer ñun sunu cadre de vie, wala dafay menacer sunu union, loolu ku ci jóg pour yàq ko, ñun nga amal problème. Parce que loolu ça touche l'État du Sénégal. Léegi nag l'État du Sénégal dafa transcender ñun sunuy jëmm yu xeebu yi. État Sénégal li nga xamante ne moo tax mu uniru, li nga tax ñu xam ne moo tax ñu booloo, sunu jëmm yu xeebu yi, même Ousmane Sonko dafa dépassé jëmmam. Parce que tubaab moo koy wax, les hommes passent, les institutions Restent.
demeurent.
Ousmane dafa dem toog, mais ñii ils sont tellement de mauvaise foi. Xam nga la mooy tax day nekk de mauvaise foi? Ñoom problème mu général boobu ñuy wax, ñoom ñoo ko indi, ñoom ñoo ko teg sur la table. On a affecté un jour quelqu'un, ñoom ñëpp ñu génn ne diw, mais li tax ñu affecté ko nangam moom moo tax. Léegi Ousmane, comme polémique baa ngi dox, nit ñaa ngi dox di wax, ku nekk a ngi wax, kenn xamul lan mooy la bonne information, lan mooy dëgg gi ak lan mooy fen gi. Moom mu toog ne dafay leeral li xew. Ñoom ñi doon wax loolu, ñoom ñoo dellusiwaat ne ko waroo wax ci loolu, te pourtant ñoom ñoo ko interpellé. Ñoom ñoo dellusiwaat ne non non, warul wax ci ñoo xamante ne c'est la grande muette, du ñu tontu, du ñu kii, lan moo tax muy dugg ci loolu, c'est pas un homme d'État. Et pourtant ñoom ñoo koy interpellé ci sujet boobu. Ñoom ñoo ci commencé wax. Mais est-ce que si laa yaa ngi may déglu bu baax?
Bu baax, maa ngi lay dégg bu baax. Ñoom ñoo soulever débat bi déjà.
Ñoom ñoo soulever débat bi déjà. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñuy wax ci un certain général. Général du leen mës a tontu, du mës a génn dëggal ne vraiment li tax ñu affecté ma nangam la. Du mës a wax lu jëm ci loolu. Mais donc kenn ki nga xamante ne moom la ñu fal, moom moo war a apporter la bonne information aux Sénégalais. Bu lënt lënt amee, moom moo ñëw war a vraiment leeral nit ñi. Mu wax ci ñoom ñi doon wax ci loolu, ñoom ñoo dellusiwaat ne waru ci woon a wax. Parce que mu ngi leeral te bu leeree du leen arranger. Est-ce que yaa ngi comprendre ñii comment ils sont de mauvaise foi? Te doo xam léegi nit ñi lan lañ ci jublu. Ousmane Sonko, son discours, li xew Casamance, saa waay, ça nous interpelle nous tous. Peut-être on a été trop jeune bi affaire yi, wala sax ñun ci ñuy bari ci ñun bi affaire yi di judd juddooguñu woon. Xamuñu li fa xew, wala dañuy nopp mag boroom tamit sa suñuy nopp dégg nañu ni mu demee, wala peut-être li ko sooke wala yooyu. Mais bu ñu demee ba jamono ji Ñu am benn mbir boo xamante ne mën nañu dajale ñun ñëpp Sénégal. Peut-être cette partie du pays, s'il se sentait vraiment délaissé wala abandonné, maintenant problème ba jeex na. Li jeexal problème bi mooy jël nañu seen doom kat teg ko ci kaw réew mi. Seen doom ba ñu ko naree lor, 80 personnes ñoo ci dee. Seen doom ba ñu jàppee ne injustice dañ ko teg ci kawam, Sénégal yépp ñoo takk seeni sër, jigéen ñi seeni sër, góor ñi seeni tubéy, ñu faire face. Parce que xamuñ ndax joolaa la, xamuñ ndax lébu la, xamuñ ndax dara la, mais dañu ko def juste parce que c'est un Sénégalais boo xamante ne dañu koo bëgg a tuutal wala dañu ko bëgg a toroxal. Ñépp jóg taxaw. Mais loolu jeexal na wax. Wax ji jeex na. Le Casamance, s'il sentait vraiment, s'il se sentait délaissé, lii war na juger. S'il se sentait abandonné, lii war na juger. Ba ñépp dellusiwaat. Li gën a garaaw, ba ñu demee ca Sonko, jour J, Sonko delluwaat dëkkam, problème ba ñëw, ñu gis ay drapeau Sénégal ñu takk ko fépp. Ba Sonko di dellusiwaat këram, jour boobu noonu drapeau Sénégal, barki démb ay drapeau Sénégal la ñu takk biir buntu kër Sonko.
Absolument.
Donc problème mu Casamance, Sonko réglé na loolu. Mais léegi bu dee am na benn journaliste bu taxaw, ñu yëkkati benn plan ne bii mooy plan Casamance wala plan Diomaye pour Casamance, nga taxaw ne lu tax plan Fouta amut? Xoolal wax ju ñaaw jooju. Nga taxaw ne lu tax plan Tambacounda amut? Man su ma neexoon ma taxaw ne lu tax plan Karang amut. Yow nga taxaw ne lu tax plan Dagana amut. Moom moo taxaw ne lu tax plan Waalo amut. Mais xoolal wax ju ñaaw jooju, waxu jaxase jooju. Mais waa Fuuta, bu doon dañ lay topp ci loolu, bu doon Yàlla may na sa làmmeñ fasaaxa wala may na sa làmmeñ mu barkeel ba gars yi topp la ci wax jooju, imaginer loolu lan la ñu mën a jural, naka la mën a déstabiliser wala mu naka la mën a xaajalee nit ñi. Mais heureusement ba nit ñi toppuñ la ci. Mais léegi nag, genre wax yooyu boo koy wax, t'as plus de problème avec Ousmane Sonko, mais t'as un problème avec le peuple sénégalais. Ousmane Sonko nag dañu ko fal pour mu aar, dañu ko fal moom ak Diomaye pour ñu aar le peuple sénégalais. Sunu cohésion sociale, lépp lu koy menacer, dañoo war a faire face à ça. Sunu ànd, sunu booloo, lépp lu koy menacer, ñoom seen jëmm yi nag, man je m'en occupe pas. Am nañ seeni avocat bu ñu ne Ousmane Sonko moo def nangam, moo def nangam, mais lépp loo xamante ne ça touche notre nation, notre république, notre état, ku ci wax, ils doivent faire face à toi. Ousmane Sonko dafa wax ne pourrir à Rebeuss, mais képp koo xamante ne sunu da ngay menacer ñun sunu république, sunu union, sunu ànd, sunu nekk benn, waxuma la pourrir à Rebeuss sax, da nga war a dem deewi Rebeuss. C'est pas trop dire. Parce que mënuñu fa fal nit ñu nekk ci benn dëkk, ñu ne ñu on nous raconte que c'est la plus vieille guerre ba peut-être yi amagum ci en Afrique.
Biir Sénégal.
Yow nit ñi ñëw ba jàll ci loolu, xoolal gars yi ni ñu, mais ñii ils sont tellement cyniques. Dañuy ñëw toog naa la non, Macky Sall li mu fa def kenn mësu ko faa def. Mais Macky Sall bu ñu ko falee pour mu def loolu, mu def ko, après état continuité la. Mais est-ce que li fa Macky Sall def tax na ñu war koo juger? Wala tax na ñu war a juger Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko lu mu fa def ñu ne Macky Sall moo ëpp mérite Ousmane Sonko? État nekkatul continuité.
Exactement.
Li ñuy wax, c'est plus ça. Mais léegi li gën a doy waar, yow nee nga Ousmane Sonko dafay utiliser, mais fii ku mu neex utiliser say mbokk. Saa waay, man de bu ñu ma jàppoon tey ji, waa Kaarang dinañ marche.
Waaw.
Yow bu ñu la jàppoon tey ji, waa Louga, waa Dagana dinañ marche.
Marche.
Bu ñu la jàppoon tey, Momo, bu ñu ko jàppoon tey ji, waa Waalo marche. Bu dee teguñ ko ci yoon. Mais bu dee yow xool nga ba xool ne Sénégal fii amoo fi benn mbokk, bu ñu ne woon kirtim téye tey, kenn du yëngatu, kenn du sëqat, ñëppay xëy di tàccu, di ubbil Mbarka Njaay, di fecc, ñëpp neex. Nga war a xoolaat say bopp, xool ne yow lan moo la booleeg say mbokk.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi ñoom, premièrement, au début dañoo jël Ousmane Sonko ne Ousmane rebelle la. Nit ñi faalewu leen. Yaa ngi dégg? Y a 6 mois derrière wala 2 mois derrière, ñu ne Ousmane dafa am problème ak waa Casamance. Nit ñi faalewu leen. Ousmane delluwaat Casamance, ñu ne léegi Ousmane dafay utiliser Casamance. Mais ku mu neex utiliser say mbokk. Bu dee Ousmane dafay utiliser Casamance, ku mu neex utiliser say mbokk. Léegi nag yéen, loolu yëpp jaaxal na leen, loolu yëpp kii neen jël Ousmane Sonko di ko dóor ci kaw ay mbokkam. Juste pour quoi faire? Pour lan? Le problème Ousmane, li ngeen di dal ci kawam mu ngi continuer di dem. Heure bu ngeen ko bëggee yàq, saawaay di gën a percer. Te pourtant yéen nee ngeen du ngeen noppalu. Doomu jàmbur ji par force da ngeen koy yàq. Mais bu ngeen koy yàq nag, yem leen ci moom.
Vraiment.
Bu ngeen koy yàq, yem leen ci moom. Mais Sénégal, bu ngeen ci laalee wala ngeen dugg ci loo xamante ne daf ñuy tàqale ñun ñii, ngeen dem deewi ji biir Rëbës, parce que boobu seen bopp dong nga leen ñor. Loolu sax dinañ ci ñëwaat. Seen bopp dong moo leen ñor.
Exactement.
Ces gens, ma daanalee foofu, ces gens. Yow imagine nga Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nee na nguuru Ablaye Wade fekk na ko ci. Fekk na ko fi ba muy raconter l'anecdote de Ablaye Wade bi ko Ablaye Wade indilee avion bi xaw ma ba wàccee ko yooyu noonu. Nguuru Macky Sall fekk na ko Ba muy raconter son amitié avec Marème Faye Sall, dañ fay dem ak yooyu noonu.
Fekk na ko fi.
Mais Cheikh Yérim, ñun gis nañu même pas 2 ans, xaw ma un an, mu def émission ak Ousmane Sonko. Gis nañu Cheikh Yérim toog seedeel Ousmane Sonko lu baax, ne Ousmane Sonko li mu ko wax, toog na poser la question à Ousmane Sonko ne ko Ousmane Sonko, xaw ma xaalis bi nga war a def foo koy jëlee booy defaree réew mi. Mu ne ko li ñuy def ci impôt rek, bu ñu ko dajale woon yóbbu ko fi muy yóbbu, dina tax mu baax, dina normal. Mais qu'est-ce qui s'est passé ba 6 mois yi ni Cheikh Yérim Mu changé complètement.
mu changé?
Tu n'as jamais été un opposant, pourquoi tu veux faire face à cet état? Qu'est-ce qui est menacé en toi? Lan mooy sa problème? Wax ñu ko ñu xam.
Ok, problème personnel lay xaw
Mais léegi nag, bu dee problème personnel la, attaquer Ousmane Sonko, xolal, waxal Ousmane Sonko lu la neex, waxal Ousmane Sonko, dalal ci kaw Ousmane Sonko, saagaal Ousmane Sonko. Loolu Ousmane Sonko ak ay avocat dinañ ko lijjanti. Mais suñu dëkk bi, ay Casamance ak Géejawaay ak Fuuta ak Louga ci bokk yem, ku ci laal na nga dem. Ousmane Sonko a dit pourrir à Rebeuss.
Xaju fi
Te Ousmane Sonko seen jëmm yi lijjantiwu leen. Yéen sax, mais Ousmane Sonko du leen tudd. Yéen da ngeen di tudd Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu waxee ba ci xaw leen a cof, ngeen génn bëgg a rey nit ñi. Mais wax leen ci Ousmane te bàyyi Sénégal.
Ah vraiment, wax dëgg Yàlla. Moo yow aussi, nan nga jàngatee kaddu gi nga xam ni njiital Pastef yëkkati na ko fële ca Ziguinchor, di mettre en garde ñoo xam tey jii ni profité si coow li nga xam moom fële ca Casamance à des fins politiques? Ñoom ñëpp mettre na leen li nga xam nag moo di en garde. Mais nga gis si mbir moomu Cheikh Yérim def li nga xam ne nag moo di vidéo naan que kii di Ousmane Sonko dafa mel ni.